Ñi fii ñu bare dañ koy gis balaa gàmmu gi di ma ko nettali ni maa ngi gis yaag Cheikh ci gént, yéen a ngi waxtaan ci organisation yi rek. Waaw, ñu naan nan def nii, mu naan nan def nii, nan def nii. Ma ni leen organisation bi, ma leen mbiram la. Waaw, fu mu ma ci yamloo rek laa cay yem. Waaw, ma ni leen mbiram la, fu mu ma ci yamloo laa cay yem, lu ma ci wax loo laa cay wax. Waaw, moo tax may ree ku may critiquer ba noppi ni Tiijaan la, daf may jaaxal. Waaw, ku toog ni yaa ngi critiquer Seydi Mouhamed El Cheikh ba pare ni yow Tiijaan nga, yow ban Tiijaan nga? Xanaa doo Tiijaanu Cheikh Tijaani Chérif kay. Waaw, mënul nekk. Waaw, kooku mënul nekk, kooku mënul nekk. Loolu mënul ne, xel sax nanguwu ko, xel sax nanguwu ko. Man ni ma soppe Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif, Cheikh Tijani Chérif ni ma soppe, nga naan danga may booleeg moom, yow wéruloo sax. Yow kay dañ la war a faj sax. Boo dee Tijaan kay du Tijaanu Cheikh Tijani Chérif. Xëy na Tijaanu garab ba kurus kese la, waaye nag mënul nekk Tijaan bu Cheikh, mënul nekk. Loolu loo ñàkk-ñàkk xam-xam daf lay jaaxal. Waaw, ndax ku dégg sama wax ba may ndaw ba léegi, liy jëmale tarixa bi kanam lay wax. Waaw, kooku noo koy booleeg borom tarixa bi? Mënul nekk. Waaw, kooku kay la góor ga doon wax rek ni ba ñëwee di critiquer sama njaboot, ma ni ko mëni boo meloon ni moom kenn du ko tudd, da nga meloon ni moom. Waaw, jeex na. Waaw, loolu rek la. Waaw, loolu rek la. Moo tax loolu nun sunu ngëneel la. Waaw, loolu nun sunu ngëneel la. Waaw, loolu sunu yiw la, loolu sunu teranga la. Waaw, waaye comme dañu xam ni ñun ku nu am ci leer lañ la nànd, looloo dalal sunu xol, dalal sunu xel. Waaw, te itam sama njaboot buñ ma ko waxee buñ ma ko waxul, maa gën a xam ni ñu seen xel dal la. Man njaboot gu dal xel laa. Waaw, njaboot gu dal xel, ndeysaan, wallaay ndeysaan. Waa ñi dañoo jaaxle tiit, wallaay ndeysaan. Gaa yi ñoom mel na teg seen attaay di naan, kenn xamul loolu lan la. Waaw, kenn xamul loolu lan la.